تقبلنا بجميل هداك أعنا يا ذا الأسماء الحسنى، الطف رب بهذا القلب، لولاك لما كنا ندعوك وما آمنا، نحسن بك رب الظن.
Sëñ Ama, gis nga Ismaïla mel li muy def si réew mi, président de la république war na koo gis de.
Ah, ndax am moromam.
Gis nga lii ni ma xoolal bi.
Waaw, ah, lii de da siy baax.
Xool corona bi.
Ah, lii de da siy baax.
Da siy baax trop trop. Ku mën a dem. Kenn xamul ba xam am nga sobe wala am nga dara, nga ñëw nga raxasu.
Dëgg la.
Da ciy baax lool.
Dëgg la.
Sëñ bi, kaa ñu lagg dem raxasu.
Da siy baax sax, parce que corona bi nii ak koor gi ñuy ñëw nii, da siy baax bu baax a baax.
Surtout maa koor.
Waaw, nañ fas yéene def loolu.
Ndax léegi ñu ñëw dem jàkka ja.
Waaw, mais kii defal ni sa ñaar loxo.
Ah waaw, day tooju, day tooju kay.
Da siy baax. Ah, kii moom ku ko yàgg di def moom.
Dina la musal ci coronavirus bi de.
Dëgg la.
Ku ko yàgg a def moom. Koor gi nag nañ si dugg, nañ si alhamdulilah, yàlla nañ si génn ak bisimilah.
Ah, amin waay, amin, amin, amin. Eh, bu ko wëccax tamit, dégg wëccax fii.
Ah, dëgg la, dëgg.
Waaw, nga bañ a wàll kenn.
Dëgg la.
Ndax tamit su ko defee ñun ñëpp ñu muslu si feebar bii nii. Léegi.
Nañ lagg dem seeti Kéba, après bu ñu fa jógee ñu jaar ci. Waaw, ndax heure bi la ñu jot ndox la ñu jot. Bu ko defee noonu, waaw kay.
Nañ def loolu ndax tamit mu defal ñu si ñaan.
Waaye sëñ Ëmma, yow gis nga ma.
Ah, yow da nga dof di.
Waaye kolo soxna si laa jël di.
Ay, yow da ngaa dof di. Waaw, wuy ma, defal nii balaa muy gën a
Weeru koor gi may jege soxna si bay jaawale ko
Dugal ko sa poos balaa sëñ bi di ko gis.
Dafa mel ne defuma fa woon jàmm man nii.
Xelu naat nga yor nag. Xelu naat.
Asalaamualeykum. Sëñ Kéba, sëñ Kéba.
Daabo, daabo, daabo.
Sëñ Kéba, sëñ Kéba.
Daabo waay.
Sëñ Kéba.
Daabo.
Sëñ Kéba. Xam nga ni nii.
Dëgg la, xam naa si dara.
Chaque weeru koor fii lañ doon toog mu ñuy gindi. Yal na la Yàlla jàppale, sëñ Kéba.
Amin, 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 amin.
Sëñ Kéba, loo bëgg yal na la ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Sëñ Kéba, lu doonoon suñuy tànk tey, weeru koor gaa ngi nii jub si nañ te fii lañ doon ñëw. Di gindi, di ñu teg si yoonu siraatal mustaxim.
Dëgg la.
Ñuy dem di wax ak suñuy njaboot. Di leen teg ñun tamit si yoonu siraatal mustaxim. Te sëñ Kéba, feebar bi ñëw na, ñu bëgg a ñëw nga mayaat ñu si tuuti xam-xam yoo xam ne dañu mën a demaat pour yóbbu ko suñuy njaboot.
Te loo ñu mus a wax lu nekk da nga koy gis.
Loo ñu wax suba ba ngoon gis nañ ko.
Dëgg la.
Sëñ Kéba, loolu rek a waraloon suñuy tànk tey.
Jërë ngeen jëf. Soobee Yàlla, seen ñëw bi doo leen ko rëccu. Neen alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Nañu bàyyi joxante loxo bi. Bu soobee Yàlla seen aajo dina faju.
Loo ñu wax gis nañ ko.
Te feebar jii dinaa leen si jox loo xam ne nii tey, wallaahi baatin la. Di ngeen xam ni carrément feebar bi incha Allah lépp seen aajo dina faju.
Parce que
Te dinaa leen jox tey njàppum ngoo xam ne nii di ngeen mucc ci feebar gi, muccaale ci seen njaboot bu nekk ci kër ga.
Loolu de lañ bëgg.
Tey nag xam ngeen sens bi ngeen ñëwee fii tey. Te bu soobee Yàlla dinaa leen jox njàpp, njàpp boo xam ne baatin la, muy njàppum corona. Day daanu leer, bàyyi ko dina not. Xaar leen ma woo sama doom bi, bu ko defee mu indi zel bi, ma wan leen nan la njàppum corona bi di demee. Maman, indil ma zel bi.
Yal na la Yàlla fay. Salaam.
Sama doom la. Aca waay, mbaa julli nga? Waa, aca yeggal ci biir. Gis nga de, ñoom moom dañoo jullite. Fi moom képp ku fi nekk da ngay julli.
Waaw, gis ngeen kii baa ngi nii, leer na naññ. Gel bii ngay utiliser ngir mën a mucc ci coronavirus bii. Yegg si ngeen fi ngeen war a yegg si. Bis ni ki tey da ngeen di jël satala bi ngeen tege ko à côté. Di utiliser lii moo leen muccal ci coronavirus. Da ngay jël nga laal sa loxo ñetti yoon, nga gallax ndiku ñetti yoon, nga sëlmu ñetti yoon. Ay ko dina dal, dina dal, dina dal. Bu ko defee nga laal sa loxo yi ñetti yoon, laal sa bopp ñetti yoon, sa tànk yi nga raxas ba mu set wecc. Mooy lu muccloo si coronavirus gi. Ate talal leen seen loxo yi ma ñaan. Ala ma malbe la jarta ala kila xoromoon.
Amin.
Ala ma malbe la jarta ala kila xoromoon.
Amin.
Esta muchacha come mucho chocolate.
Amin.
Dagg leen. Wala njàpp.